Auzu billahi min alsheytaan arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki daaray soppey Sëriñ Tuuba Xaadimu Rasuul yépp, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaara, di leen ndokkeel ci weeru teddu barkeel yu ñu nekk, di leen ci ñaanal, di ci sàkku seeni ñaan, di ñaan Borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal, waaye itam boole ñu nangul suñuy ñaan. Allahuma amin. Di jiital ci nuyoo boobu jëwrinu daara yi Sëriñ Tuuba Lo, mu jottalil ñu ko ci juróom-ñetti daara yépp fu ci ab membre nekk, rawatina ñi nga xam ne ñooy topp téereb Sëriñ Tuuba bii di Aljawharu Nafis. Tey war a nekk suñ ñeenteelu bind, incha Allah. Boroom téere bi woy di wax ci li nga xam ne mukallaf mu ne war na moytandiku di ko def. Moo tax mu ne wa xifduhu, war na ci mukallaf mu wattu lisaana, làmmiñ wa, min fa ci ñaawteef, wa min xabihil xawli, ak aji boni wax, wal mirai, ak werante. Mu ne war na ci mukallaf mu ne mu wattu aw làmmiñam ba du ca wax wax ju bon, du ca nekk it di ca werante. Mu ne xaqiqatul xawli, dëgg dëggi wax, alxabihi ga di gu bon, kulluma mooy jëpp wax joo xam ne tekkun dana nekk saxeen di borom kersa min ci moom fan la wana nga xam. Mu ne nag wax ju bon nag mooy jëpp wax joo xam ne yow aji wax ja, su fekkente ne borom kersa nga, boo ko waxee da nga ca am gàcca, da nga ca am kersa, jàppal ne jooja wax wax ju bon la. Képp koo xam ne am nga dara ci kersa, am nga dara ci gàcca, am nga dara ci ay teggin, ngay bëgg a wax loo xam ne xam nga ne boo ko waxee danga ca am kersa, jàppal ne jooja wax wax ju bon la. Mu ne nag waaye wa jawazu, dagana nañ tashrixahu, ak wéralam wala ak xàppateem, indal balidi, ci aji gàtt xel ja, in kaana nem nekk na laa yafhamu, du dégg, talwiixan, ak junj wala junj yu fiit goog dana jariñ. Mu ne nag waaye dagan na ci su fekkente ne da ngay wax ak koo xam ne dafa gàtt xel, rawatina ngay jàngale, te la nga ko bëgg a wax boo ko ko junjee du ko mën a xam, su boobaa dana dagan nga jaar ca digg ba wax ko ko, comme lu mel ne ay jote diggante góor ak jigéen ak yu mel noonu, nga xam ne yooyu dañ ko war di tegginal. Su fekkee na ngay jàngal koo xam ne am xelam gudd na ba boo ko junjee wala nga misaal ko rek mu xam ko, da ngay yem ca loola. Waaye nag bu fekkente ne nag day ko xam ne xel ma daa gàtt, boo ko ko junjee du ko mën a xam, su boobaa dana dagan nga xëppati da nga bëgg a wax jaar ca digg ba rek. Mu ne xaqiiqatul miraay, dëgg-dëgg werante, inda man, ca ka nga xam ne dara xam ne juhuude xaqi, moo di weddi dëgg, ba dama zahara, ginnaaw ba mu feeñe, wa daxu, ngir ak jeñam bi baat ni ci neen, wa baadi, ak ay li courant xafdil jaahi, ngir sib ku sippi darajaam wala ngir sib ku suufeel darajaam, indan naasi, ca nit ña. Mu ne dëggi dëggi werante nag mooy di wax ak nit ci mbir moo xam ne dem na ba dëgg ga feeñ, nga continuer nag di wax di wax di wax rek ngir bëgg a yey kooka, la ca des lépp werante lañ koy tuddee. Booy wax ak nit daal ba mu wóor la ne fi mu toll nii dëgg gi feeñ na, léegi nag nga continuer di wax rek ngir bëgg a yey kooka, loolu la ñuy tuddee werante. Dama ne nag ñiy def loolu yëpp ñoom day doon nit ñu bëgg daraja, ñoo xam ne dañuy jàpp ne bu dëgg xasee feeñ, buñ ko nangoo rek loolu day suufeel seen daraja, day wàccee seen daraja. Loolu baaxut. Bu fekkee ne nag da ngay gëstu dëgg, dëggug suñ boroom goo xam ne danga ko bëgg a gëstu, moo tax nga di ko topp, bu dee lu ñuy jëfe nga jëfe ko, bu dee lu ñuy bàyyi nga bàyyi ko, su boobaa moom lu baax la. Waaye fu dëgg xasee feeñ daal na nga ca yam. Waaye bu dëgg xasee feeñ ba noppi na nga continuer rek ngir bëgg yaay ka ngay waxal, loolu la ñuy tudde werante. Loolu war na ci jullit Bu nekk mu woy moytandiku ko. Mu ne wa min ihanatin ak ci ak doyadal, aw intihaarin ak ci gëdde li muslimin ñeel ab jullit, aw sabbin wala ci ŋàññi bilaari ci gàcce. Mu ne wa misli si kem yi la tax wiifuhu ak ragalloom, tax wiifu ak ragalloom fii xayri xaqi shar'i ci lu dut aqi sariya wala ci lu dut aqi yoon, laa tax fa bul jéng. Lakinahu waaye moom nag mu jawazun lu ñu daganal la inda fonlil xeyri ca kuuji tànneef ya fil addi ci gëtën wa tanzir ak yar. Mu ne ba tey war na ci mukallaf, mu ne rawatina mu di ab jullit, mu moytandiku di doyadal mbokkum jullitam, wala mu di ko gëdd, wala mu di ko ŋàññi, wala mu di ko gàccal. Loolu lépp war na ci mukallaf muy ab jullit mu moytandiku ko. Mu ne ba tey ab kemam la ngay jéema xupp sa moroomum jullit ak di ko ragalloo, di ko tiital ci loo xam ne sariya digalu la ko. Loolu it lu mat a moytandiku la. Su fekkee ne nag sariya moo la ko digal, bu fekkee ne ku ñu war a àtte la, lu mel ne ku def loo xam ne dañ ko war a géttan, yoo xam ne xëy na suñ borom moo ne ku def lii nañ ko def lii, lu mel ne ku rey nit nañ ko rey, ku njaaloo te sengewu nañ ko rey rey géttan, bu fekkee ne sengewut ñu door ko 100 yar, ku sàcc nañ dagg ab loxoom, yu mel noonu nga xam ne sariya ci boppam wala suñ borom ci boppam moo ne ku def nangam nañ ko def nangam, wala sax suñ borom newut ku def nangam nañ ko def nangam, waaye nag ci sariya moom def na loo xam ne dañ ko war a àtte ci yoon. Su boobaa àttekat ba mooy xool la Yàlla ci moom mu def ko. Loolu la ñu tudde at-tanzir, maanaam ki def li nga xam ne dafa aaje ñu teg ko ci yoon, nga xam ne àttekat bi ci boppam mooy xool lu Yàlla ci moom rek mu teg ko ko ngir yare ko ko. Ba tey loolu it lu dagan la. Mu ne waxe gisa niki noonu la alyaminu giñ bi talaaxi ci passé muharramun lu ñu araamal la, waaye nag walaysa bi ittifaax ci lut ak dëppoo, li xabari naa yi ngir xibaaru tere ga indal yamini ci walif abi aji giñ bele xetq ci goreel wa talaax ak passé fi tabiini ci ak béral. Wa man ataada ko aadawoo bexe ci moom giñ loolee ala tortibi ci ak toftale, fa innahu ne ko moom yëkkun dana nekk sa taaji yi di boroomuk yar is ngir laysa yaxlifu déet di giñ bi kat talaaxi ci lu mel ni ki passé wala atqi ak ci goreel aadatan ci aada si wal fasaaxi daraja caay-caaya. Mu ne ba tey araam na ci kuy giñ ci am passé wala ci goreel ab jaam wala yu mel noonu. Lu mel ne tey nga ne waat naa ci Yàlla ne tey bu ma génnee kër gi fase naa sama soxna si, wala nga ne tey waat naa ci Yàlla ne tey bu ma añee goreel naa sama jaam bi, yu mel noonu. Yooyu dafa araam. Waaye nag nee na walaysa bittifaaq, du ak dëppoo ci ne araam gi dañ ciy dëppoo, ndax am na ñoo xam ne dañoo wax ne luñ sib la, am ñoo wax ne dafa araam. Moo tax mu ne muharramun walaysa bittifaaq. Mu ne ndax giñ ci pasekat wala giñ ci goreel ab jaam, ñi ko aadawoo woon di def mooy caay-caay yi rek, ñoo xam ne dañoo amuk caay-caay, Ñoo ko aada woon di aada woo woon di def. Moo tax kon war na ci mukallaf muy ab jullit daal mu moytandiku ko. Wallahu taala alam. Seen mbokkum jullit, seen mbokkum taalibe Sayxuna Jóob. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.